Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Hey patriote yi, hey man de, patriote yi, seen degré de maturité moo ma jaaxal. Maturité lañ koy waxa, degré bi ngeen ci am léegi moo ma jaaxal. Plan de redressement bi daal, communication bi dafa def effet. Gars yi, ngeen moom internet bi, moom communication bi, li lañ leen xamee, dafa def effet de. Ñu yebal benn paa cokkam yu jaaf, mu ñëw di duul, di saaga, di mer, di énervé, di exploser. Ngeen ne pat. Gisuma ngeen defal ko benn communication, gisuma ngeen defal ko benn communication. Man seen maturité bi ngeen am moo ma jaaxal. Léegi yéen da ngeen di tànn sax seen ay adversaire quoi, ñi ngeen di suqel seeni cokk, ñi ngeen di suqil ay seeni cokk ci boppam. Léegi da ngeen koy tànn. Man loolu laa gëm de. Ay golo gu jóg rek ngeen wax ci moom. Benn paa boo xam ne si nii dafa manqué ba yàqu, benn doomeraam nga xam ne daa bëgg a dem tëddi kaso. Bu leen ko ko may de, ba leen ko ci àll bi, ci ngelaw li, muy souffrir, di gis nguur gi di liggéey, xolam bi di ruus, xolam bi di seey, te du ci man dara. Na ko dundandoo ñun, kenn du ko yóbbu kaso, kenn du ko rey, kenn du ko def dara, dañ koy bàyyi muy dund ni kii. Mais communication bi ngeen def ci plan de redressement bi, communication bi moo jàll, moo def effet, moo waral ñu yabal paa bu manqué boobu noonu. Barke Yàlla, loolu la de. Mais bu ko kenn tudd turam, bu ko kenn taf, bu ko kenn saaga, bu ko kenn wax dara, yéen daal ignoré leen ko rek. Xam nga ignorance dafa metti. Yéen ku ngeen defal publicité mu am ko, ku ngeen ko defalu du ko am. Plan de redressement bi lañ wax moo xew. Dañoo war a defar réew ma, dañoo war a defar réew ma, loolooy suñu yitte. May ñu benn paa ay kii. Billaay, bu leen may benn paa lu mu wax. Doome raam, ñàkk personnalité,